Suspension de mot d'ordre de grève bi nga xam ne étudiants yi def nañ ko, maanaam tegani lépp ci suuf, xaar ab diir.
Ousmane Sonko, duñ la mës a baal yow. Ousmane Sonko, yow duñ la mës a baal. Aduna ak alaxira duñ la ko baal yow Ousmane Sonko. Ousmane Sonko wallaahi.
Yow sa kanam gi, ku la gis xam ne doo étudiant, wala soo doonee ab étudiant sama waa yow ngandum milaar nga daw dépasse moo la yóbbu université, jàng ba 50 ans, mais jàng day jeex, mais util liggéey. Vrai étudiant yu am problème, xoolante leen seen biir. Seytaane yi raxi ñu ngi leen di ruggu. Ñoom Sonko seen problème te yéen lekk te ja lekk jàng moo leen yóbbu université. Waa dawkatu dépasse nag, waa toog muy dox, ñoom ñëpp a ngi biir université, bugg a jël yéen seen problème di ko pratiquer. Xool leen ku dul Joomaay bu mu leen dig. Joomaay fi yor big muy Sonko, keneen ak keneen ku leen fi dig suba mën nañ koo wàcce, yéen ay ñàkk ne leen Joomaay dig moom nga xam ne kenn mënu koo wàcce ba 2029. En tout cas daal, étudiant Sénégal yi, billaahi di ngeen am ndam, parce que yéen ay yaakaaru Sénégal, kenn duñu ko yàqal, parce que ancien sàcc yi duñu dund te yéen futur du Sénégal ngeen dina si ay tolof tolof. Xamante leen seen biir, gaa yi ngi leen di rax nag. Wasalaam.
Waaw, focus. Xam nga lii rek misaal bu rëy rëy la. Ginnaaw bi étudiants yi demee, El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, mu dalal leen, ñu woo Ousmane Sonko vision conférence, mu waxtaan ak ñoom, jox leen ay garantie. Gis nga, delluwaat nañ di nettoyer université bi, fas yéene maanaam tënku ci li leen Ousmane Sonko wax. Ku mel nii naka nga ko mën a amee di ko sàggane? Da nga ko waroon a seetaan rek, da nga ko waroon a seetaan ak Sénégalais yi rek, da nga ko waroon a seetaan ak étudiants yi rek.
Wax ngeen dëgg, wax ngeen dëgg dégg nga. Ah, tey nangu ngeen ne c'est lui le chef du gouvernement. Tey nangu ngeen ko. Te pourtant ba mu daan taxaw di alerter comme d'habitude, naan yoon bi ñu nekk nii baaxul, ñoo ngi wàcc suñu yoon, mu taxaw di wax di réclamer wu. Ngeen taxaw ne dafa bëri histoire, dafa bëri ay na président bi jël ay responsabilités, yemale ko moom premier ministre la, na yem place premier ministre. Yéen seen genre yi taxaw fii tey naa moom mooy chef du gouvernement, yéen a ko daan wax. Ah, léegi problème am na, ngeen ne moom mooy chef du gouvernement. Ah, ay Yàlla baax na. Kon tey daal nangu ngeen ko. Man daal li may wax ci naafekk maa ngi koy gis de. Naafekk yi ñu wër laa xamul lii lan la. Very hypocrite mooy yéen. Tey nangu ngeen ko, te bu subaa bu lépp calmé ba baax, ngeen taxaw tàcc ne bravo Diomaye, moo tempéré, moo yóndee, moo nangam. Waaye bu ñaawee rek ngeen ne Ousmane la. Ay waay Ousmane, ñun nag ñoo ñaaw nag, ñoo ñaaw yaay de. Ñun ñii sa njaboot gi ñaaw nañu yaay nag ak bàjjen. Problème bu am ñu sikkal sikkalaale say njaboot. Bu jàmm amee ñu tàcc ñeneen ñi, ñun say njaboot nag ñu xalab ñu xalabaale la. Ah, baax na. Ñun kon ko ñun ñooy ñaaw bàjjen nag. Ay Yàlla baax na. Le chef du gouvernement kay.
Waaye université dafa xew moom, rafetluwuñ ko, mett na trop, ndax suñu rakk ak suñu mag ñoo fay jàngee, muy daara ji kaw ji mag ji. Kon nag président yi may xam yow lañ dénk Sénégal, dénk la réew mi, yaa war a génn nga wax. Ousmane Sonko du wax de. Ousmane Sonko moom gisee kulunaa yi wër la la teel a génn def wax la li mu xam. Waaw, nga topp kulunaa yi nag. Waaw, génnal nga wax ci université bii, ndaw ñi fay jàngee sonn nañ. Waaw, Ousmane Sonko moom kaccet ko ca moom, bu ko ca kenn tudd moom, bu ko ca kenn laaxaale, ndax moom premier ministre dong la. Waaw, mënut a jël benn dogal tey président ne fi. Nañ wax ci loolu. Diomaye Faye génn ci dukkulunaa yii nga topp Ousmane Sonko, du la dugal ci lu bon, du la xelal lu bon. Ousmane Sonko doy na conseil, doy na lépp. Waaw, Ousmane Sonko normal, yow booy tëdd di nelaw war nga ni barke Ousmane Sonko, ngay dugg biir palais ni barke Ousmane Sonko, ngay génn biir palais ni barke Ousmane Sonko, ngay dank ceeb ni barke Ousmane Sonko, ngay naan ndox ni barke Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko defal na lu nit defalul. Nañ wax loolu te dee. Kon nag université bi dafay xew nii, ah, yenn télé yi TFM ak Sen TV di jabali si naa Ousmane Sonko na génn wax lu muy génn di wax. Ousmane Sonko kaccat ko ca nag, kaccat ko ca, kaccat ko ca dee. Yow nam newu ci na président mi nga xam ne moom lañ dénk cëggal guyam na génn wax ak ay guyam, waaye Ousmane Sonko bu ko ci kenn laax de.
Salaam ak salaam ju ànd ak salaam. Problème bi am université nag, ndeysaan, damay gis patriote yu bari buñ nee na Sonko génn rek mu mel ne da leen naan a xëri. Xam Naa cofeel lañ koy waxee rek quoi, mais lu mënti xew ci réew mi rek, Sonko moo war a génn wax ci quoi, parce que jom si mi gën falu. Ñi nga dégg ñaan Jomaay lañ fal ñépp mooy ñi ko voté loon woon, mais ñun ñi voté loon Joms, Sonko Jomaay lañ voté loon. Maanaam jëmmi Sonko taxoon ñuy voté, moo taxoon ñuy financer campagne bi, moo taxoon ñuy campagne. Donc lu mën di xew ci dëkk bi rek, premier responsable Sonko la, parce que Jomaay kat coono boobu ñu mën di teg, Sonko responsable, ndax moo ñu ko joxoñ. Donc dañ ko war a accompagner lu weng ñu jooyante ba 2029 ñu jëlee ko fi ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Voilà, noonu la demee. Yàlla na Yàlla indi jàmm, def tawfeex, def sutura, bañ àgg ci ak jàmm ci kàttanu Yàlla.
Asalaamaaleykum, yéen a ngi si jàmm? Ah, baax na. Ah, Sénégal neex na de, waaye nag balaa ngay xam ne Sénégal moo bëri ay naafekk dëgg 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 dëgg, problème am. Ay, yéen a am fit nag, yéen Sénégalais ñenn ji ñu ma ko sañ a wax, yéen a am fit. Dëkk bi bu baax yi mu calme, normal, sedd, neex, ngeen ne Jomaay nit ko baax ki, moom mooy nitu jàmm, Sonko mooy nitu ay. Waa léegi problème am, xale yi di réclamer seeni bourse, fay leen. Luy problème bi? Ngeen taxaw ne Sonko na génn wax, na génn wax ak boy. Moom bu génnee wax, lan lay wax ak boy? Moom premier ministre la, bañ nañ ko, dafa nekk Sénégal fii nekk premier ministre, mu am ay nit yi nga xam ne ay bande d'hypocrite, ay naafekk, taxaw di ko saaga, di ko waxoo bu ñaaw bu nekk, toog ci télé yi, les soi-disant là ñu naan ay sénéra. Ñooñu moom dama leen a bërgël. Ay nit dañuy toog ci télé yi, ci rajo yi, di wax lu leen neex premier ministre, di ko saaga, di ko xas. Sénéra doo gis mukk mu communiqué, waaye kenn bu génnee di riposte, di wax ci réew mi, ñu taxaw ne yoo yaa ñoom ñoo génnee seeni communiqué. Ñooñu moom ñoo gën a nekk fii parap. Yéen ñi na taxaw naan Ousmane na génn wax. Ousmane premier ministre la, waaye dafa nekk premier ministre boo xam ne dafa am ñoo xam ne dañoo taxaw ne yoo yaay respecté wuñu ko. Comme que nag respecté wuñu ko, moom mu respecté boppam, am fulla ci boppam, am dignité ci boppam, génnul wax tey, génnul wax ëllëg. Te bu génnee wax sax, ñun ñi suñ jëm bopp ñu ñooy génn defante ko ak moom, waaye moom du génn wax. Yéen la ngeen bëgg mu génn wax? Génnul tey, génnul ëllëg. Ku ko jiite nda génn wax, mais du Ousmane mooy génn di leen waxal.
Démb nag bi ma koy wax fii, ñu bëri d'accord ñu ci par rapport ak na premier ministre wax ak étudiants yi, parce que li taxoon ñu wax ko, xam nañu ne moom kat déggal nañ ko déggal boo xamante ni nii bu jàkkaarloog ndaw ñi, bu leen waxee lim leen wax, donc dinañu ko jàpp. Bi ñu xëyee nag, gis nañu benn communiqué boo xamante ni nii ñoom amical yi génne nañu ko. Aussi loolu noonu, li ko gën a yombal mooy ki nga xam ne moom mooy le président de l'Assemblée nationale, El Malick Ndiaye, parce que démb xëy na bi ñuy def vidéo di wax ne nañu wax pour jàmm dellu si, le président de l'Assemblée nationale joué na si benn rôle bu ama am solo, mooy woolu étudiants yi, donc toog waxtaan ak ñoom, ñu essencé, ku nekk wax li nga xamante ni nii moom moo nekk si yow, ñoom ñu wax li leen naqari ak li nga xamante ni nii moom la ñuy revendiquer. Aussi le président de l'Assemblée nationale aussi yombal leen ñu amaat beneen rencontre ak le ministre de l'Enseignement supérieur, professeur Daouda Ngom. Aussi bi ñu si jógee tamit, si même rencontre boobu noonu, am nañu benn vidéoconférence ak le premier ministre bu Sénégal, Ousmane Sonko, ba presque 2 heures du matin. Donc ñu ngi si loolu noonu. Loolu moo waral ñu xëy donc bind communiqué pour ne kat mot d'ordre de grève bi nga xam ne moom la ñu lancé woon, donc dañ koy suspendre jusqu'à nouvel ordre. C'est parce que li taxoon ma koy wax lii kese la, mooy dëgg la, le président de la République moom la ñu fal, moom la Sénégalais yi voteel, donc ba def ko le président de la République. Mais aussi am na ay problèmes yoo xamante ni nii pour man waruñ ci xaar ne lépp rek le président moo ko war a régler, parce que le premier ministre am na dayoo régler ko, comme le président de l'Assemblée nationale li nga xamante ni def na ko, mu nekk lu ama am solo, mu nekk taxawaay boo xamante ni nii yaakaar naa ne moom ci Sénégal mosuñoo gis président de l'Assemblée nationale boo xamante ni nii donc dafay taxawee comme ni El Malick Ndiaye taxawee, maanaam président de l'Assemblée nationale boo xamante ni nii Sénégal bu ay jafe-jafe amee, mu jug sol dàllam wala mu jël téléphone am, woolu ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def, waxtaan ak ñoom. Te je pense que c'est pas la première fois. Kon loolu dafay wane rek ne donc dayoo bi nga xamante am nañ ko, parce que moment bi Sénégal toll ci situation économique, pour man bu ñu déggee ñu naan ña ngay xeex, ña ngay sànni xeer, rey nañu benn étudiant, blessé nañu benn policier, lacrymogène yi fii, pour man loolu nekkul lu gënal kenn, mais aussi du image boo xamante ne nii au niveau international donc mën nañu see naw, parce que actuellement investisseurs yi dañoo soxla pour ñu ñëw.
Te bu ñu soxlaa ñu ñëw nag, d'abord il faut ñu am donc stabilité politique. Donc loolu il faut mu am ci dëkk bi. Moo tax wax dëgg Yàlla dañuy leen di remercier waat. Xaw ma nag suñu message la ñu dégg wala dañoo def li leen war, muy le président de l'Assemblée nationale, muy le premier ministre bu Sénégal ak le professeur Daouda Ngom. Donc si waxtaan bi nga xam ne def nañu ko, ñuy ñaan nag bépp engagement boo xam ne jël nañ ko, ñu régler ko ba nga xamante ni étudiants yi moom du ñu génnati donc di xeex ndax problème mu bourse wala ay arriérés de bourse. Donc kon loolu c'est très important parce que kilifa noonu lay taxawee sim réew.
Moo ne de gars yi, fii ñu toll nii nga xamante ni situation yi mi ngi gën a préoccupante au niveau de l'UCAD, am na ñoo xamante ni waroon na fekk ñu jël seen responsabilité bu yàgg, mooy ñi nga xamante ni ñoo taxawoon ni Jomaay mooy aas, aasay Jomaay, Mimee Jomaay, Jomaay mooy Mimi. Bu neexee dëkk bi ni bi calme, ñoom ñu ne Jomaay aas, Mimi mooy Jomaay, hein, sànni Ousmane Sonko fële ne ko waa ji du dara, yow yaay dara, yow la Sénégalais yi fal. Fi mu ne nii, bu fekkoon li ngeen woote dëgg la ci yéen, ngeen wane ni doomu ndey gi ngeen nekk ak Jomaay lu wér la ci yéen, heure bii université la leen waroon a fekk ngeen taxaw rassembler étudiants yi, wax ak ñoom. Yow aas, yow Mimi, su fekkoon yow li ngay woote dëgg la ni yow maire bu màgget nga, waaye yow yaay bàjjanu Jomaay, di ko xëcc, di ko diri, di ko jëmale ci coalition, waroon na laa fekk heure bii nga taxaw ak étudiants yi, wax ak ñoom, wan ne ni leen Mimee Jomaay, Jomaay yee Mimi. Tey su ma leen waxee samay kàddu mooy kàddu yu Jomaay, que ni situation bi ñun dinañ ko régler. Waaye yéen a ngi ni mukk mel ni ko dugg cim sàq, mooy ki leen ànd ak sàq ma jullonkaar nag. Loolu laay ragal nag, parce que yéen wane ngeen seen incompétence, wane ni yéen ñii du yéen yéenay dimbali Jomaay ci bu nekkee ci jafe-jafe. Que ça soit clair. Waaw, ku daan la carrément sëñ bi nañ ànd, waaw, bu dara la sa kaw ma attaqué ko, mu faqastalu wébi tegee ko, nga ni ko kaay ndaw hôpital, amoo loo ko fajee. Kon yow kooku soo ko nee di nga ko génne ci jafe-jafe, da ngay sóob. Waaw kay, su ma àndee yow sa nga faqastalu sa wi dagg, dama laa war a xëcc, indi alcool, indi lépp, faj la, man maa lay faj, mais du ma ne ndaw hôpital. Ba leen seen caaxaan yi ngeen nekk. Sonko du seen moroom. Li mu mën ci Sénégal ci jeunesse bi, mënoo leen xaaj bi. Yéen a ngi nax Jomaay, yéen a ngi koy nax, moom it mu gis naxi toog ci Jomaay. Revenir sur terre te nga xam carrément que ñi nga àndal duñu waaja de. Di nga suñu waaj yi nga xam ni moom nga àndaloon ba mu tegle ci siège bi nga toog, boo ko fi teggee, gis nga situation yaa ngi ni commencé na. Te fi mu ne nii nag démarré na de, manifestation sur manifestation. Étudiants yi jël nañ tey, bu subaa xaaral professeurs yi, bu ginnaaw subaa xaaral baykat yi, bu ginnaaw ëllëg saa xaaral mool yi, nappkat yi, après xaaral sàmmkat yi, xaaral village yi nga xam ñu ngi jooyaat après ay taleek ay ndox ak yooyu noonu, xaare ko de. Ñëpp Sonko lañ la rusee woon, ndax dëkk bi ku ne xam na fi mu toll. Ku sell ki rek moo mën a calmer affaire yi, parce que xam na situation bi jëlee dëkk bi, Sénégal gépp ànd rus ko. Xamoo loolu nag, waaye nañ def ci kam raw li bët, on verra, les conséquences sont là, hein, voilà.
Gars yi, maa ngi leen di ziar, leen jox seen waaj waay. Fàtte mënu fi am, fàtte xaju fi, fàtte fàtte lu mën naa am, mais fàtte xaju fi. Ñi déglu son excellence quand il était opposant, lan la waxoon ci ay grève yi amoon ba ay étudiants ñàkk seen bakkan parce que dañ doon réclamer seen bourse, ba benn étudiant sax mu ñuy wax Bassirou Gueye, Bassirou du moins Balla Gaye, ñàkk si bakkanam, mu toog si plateau télévisé bu Walf di dal Macky Sall dal yi métti parce qu'il était le président de la République. Moom mu mënoon jël ay responsabilités pour éviter loolu mu am. Ñi déglu lu mu wax fii.
Une vie. Et malheureusement, xew na xewaat fa. C'est après toujours des morts qu'on a de nouvelles conquêtes sociales au sein de l'université. Je pense que c'est des choses sur lesquelles aussi les gouvernants doivent quelque peu anticiper. Mais c'était quand même difficile pour les étudiants.
Bu Bassirou Faye sax, ñu fàttali ne le lendemain ñun ñii ci lañ ñu viré loon bourse yi nga xam ne moo waraloon ñun ñu doon grève, sunu génération boobu. Le lendemain bi ñu viré ko, te pourtant ay bourse rek moo waraloon ñu doon grève.
Ça a été très très difficile pour.
Voilà, nee na Macky Sall mënoon na éviter lii li amoon jamono yooyu, parce que dañoo bàyyi ba ay bakkan rot si, ñu jël, ñu bëgg a réagir, régler problème pour si, te pourtant mën nañu bañ a yegg foofu. Tey Macky Sall nekkatu fi ndafa Waaw, moom moo gën a yéem, moo gën a doy waar ñëpp. Moom nekkatu fi tey, moom moo yor doole ji ndafa yoroon. Moom mënoon na éviter lu xew tey biir université, moom mii, parce que moo toog wax ko, doon ko défendre, mi ngi nii.
Les étudiants nga dégg ne ci xeex bu ñu nekkoon, étudiant dee na ci. Te li ci gën a métti mooy il a fallu que loolu am pour que étudiants yi am acquis yoo xamante ne en fait gouvernement bi mënoon na ko, parce qu'on l'a pas obligé mu def lu mu mënul. Lu mu mën la def à la fin de cette grève Donc peut-être
À la fin de cette grève. Voilà, lu mu mën la def à la fin de cette grève. Kon mënoon na ko def avant le début de cette grève. Tey moom mii mënoon na ko def avant le début de cette grève bi, mënoon na fay bourse yi. Te moom wax na fi ne chef bëggutul Sénégal boo xam day gis force de l'ordre ak civil ñu jàmmaarloo. Donc moom lan moo tax réglul problème boobu? J'ai fait cette vidéo juste pour répondre manipulateurs yi nga xam dañuy profiter ci occasion bi duut baaraam Ousmane Sonko. Au temps de Macky Sall, bi problème daan am, étudiants yi Macky Sall lañ doon wax. Bi mu fi yokkee bourse yi, Macky Sall la booy yi gërëm. Est-ce que mos ngeen dégg ñu tudd ci Amadou Ba, son premier ministre? Non, non, mais Ousmane Sonko ngeen yàpp, Ousmane Sonko ngeen ñu ñëw tudd. Ousmane Sonko n'est pas le président de la République, c'est le premier ministre, son subordonné. Ki war a mën a jël responsable rek le problème bi mi ngi nii, kii mu toog tey wax.
Il aurait fallu un peu plus d'ouverture à l'époque pour qu'on À sauver une vie.
À l'époque.
Et malheureusement.
Waaw, mais à sauver une vie, moom moo ko mën a def. Donc yàbbi leen Ousmane Sonko parce que mooy déranger, mënoo leen ci moom dara. Mu ñàkk supporter waa ji moo tax ngeen profité ci problème bi nii di taxer Ousmane Sonko. Kii na war a wax mu régler ko moo nekk nii, c'est sa responsabilité, c'est ça la vérité. Moo ko doon xeex démb, na ko jëfee.
Bismillah ini wala la barki waram Tuuba. Sama gars yi, maa leen di ziar. Bépp patriote bu mu bokkal Seydina Ousmane mu sell mi ak koo ko yéene jàmm rek, maa leen nuyu di la ziar. Tey dama seetaan benn vidéo si Colona yi, mu ne Sonko na génn wax ak étudiants yi, situation bi xew UCAD vraiment c'est dégénéré. Léegi man li ma jaaxal ci Sénégal, dëkk bi bu amee jàmm da ngay dégg ñu naan son excellence Bassirou Diomaye Faye dañ ko war a respecter ndax institution la. Bu dëkk bi jaxasoo ñu ne Sonko jógal wax. Kon daal Sonko moom su méttee lañ koy soxla, waaye bu jàmm amee ñu ne Diomaye. Saa yi baa leen seen caaxaan yi. Yéen daal bu dëkk bi rëbee ci ngeen di nangu ne Sonko moo mën a régler dëkk bi, mooy borom dëkk bi, moo ko mën a régler. Léegi nag bu jàmm amee ngeen ne laal lu bon lu ngeen yëkkati sànni ci kaw Sonko. Dëgg dëgg yéen a foo kuluna.
Lii am dinaa leen ko tegal fii, ngeen ñëw ma gën leen ko décortiquer. Lu biir wax na ci te dinaa leen ko gën a décortiquer, ngeen xam la xam ne ni nga ko waxee mën ngeen ko bañ a bàyyi xel, mais soo leen ko dégloo, bu ngeen ko dégloo pare ngeen ñëwaat fii ma waxal leen lan la nan la demee quoi, pour décortiquer leen ko. Nañ dem seetaan vidéo bi te ñëw.
Dañ koo dénk ab ministère. Ma dox ba gis ay mbir yoo xam ne yu tey xel la, gis ay njuuj njaaj ak ay pression yu ñuy def pour jàllale ay marché yoo xam ne yu surfacturé la. Ma ne kii duñ ko bàyyi ci ministère bi, looloo tax ñu randal ko beneen ministère en attendant ñuy auditer li mu def. Looloo tax ñu jël seen làmmiñ di wax, waaye léegi mu leer na ci kanam rawali bët. Ñun duñu ànd ak ku jubadi ak kuy randal ak koo xam ne dañ koo épinglé. Amuñu place suñu wet.
Léegi nag gis ngeen ko, cooli Abdourahmane Diouf bokk na ñi si dugal Diomaye, ndax Diomaye wax na ko seede laaw. Après dinaa ko leeral fu ko Diomaye waxee. Léegi nag li ma bëgg wax, gis ngeen lu Ousmane Sonko wax te Abdourahmane Diouf la doon joxe, te Abdourahmane Diouf mii moo nekkoon ministère enseignement supérieur, moo yoroon njàng ma comme étudiants yi nekk di yoxu ni Ousmane Sonko Abdourahmane Diouf lañ ko dénkoon. Kon problème bi mu ngi noonu. Léegi nag ba ko Sonko waxee sa meeting ba, Diomaye dafa ñëw ba pare moom di défendre Abdourahmane Diouf. Ci biir défendre nee na Ousmane Sonko li mu wax na looloo ko fa jëlee, loolu jëlee ko fa, lu ko fa jëlee mooy dafa am problème étudiant yi. Léegi problème bi moo nekk nii. Kon nangoon na Abdourahmane Diouf moo ko ci dugal. Léegi Abdourahmane Diouf moo ko ci dugal, mi ngi nii mënu ko cee génne. Sonko mu ko ci mën a génne, moom la jënd Abdourahmane Diouf mu ko ci mëntu génne te dugal ko ci. Léegi bu doo xam-xam la mooy lan? Léegi nag soo gisee mën a cool yi yàgg na, mooy cool yi ba muy commencé si suuf la woon, yàgg na. Sonko doon xeex pour Abdourahmane jógee foofu, xam na ne kii jugut, Diomaye di xëccoo moom bañ koo dàq ba mujj mu nangu ñu toxal ko. Yaa ngi dégg? Te léegi coole ba mu nekkee suuf, Abdourahmane Diouf moo ko jóg indi ko ci kaw, ñëw di gaarale Sonko. Sonko ñëw nag def meeting moom it di wax askan soo si ngeen gisee mu di mu gaarale lii la, lii la mooy dafa def nangam, dafa def nangam, dañ jort su moom nangam, ñu koy toppatoo. Léegi après askan dégg na ah kon Sonko di lam ñu diggoon ma ngi ci.
Diomaye moo ci nekkul. Léegi nag Diomaye pour jéem a isoler Sonko moo tax mu ñëw ne lañ wax ne moo ko fa jëlee du loolu, lii ko fa jëlee. Loolu mooy feeñ nii tey. Kon da ngay gis ne coole Abdourahmane Diouf moo ko ci dugal, ndax Diomaye wax na ko waa bureau politique bi, nee na lii la leen Abdourahmane Diouf wax après Cheikh Bara Ndiaye. Abdourahmane Diouf la Sonko waxoon ci moom noonu, Cheikh Bara Ndiaye dafa am xëy dafa ko confirmé xat dem ba tudd ci ab Malien. Ma déggaat yeneen surfacturé yi ñu def ci beneen université, yooyu yëpp suñ ko boole woon tey jii nii, ah xaalis boobu noonu suñ ko joxoon étudiants yi, est-ce que étudiants yi duñu am luñ soulagé ba cooli jaax la tànk ñu amal leneen? Non, deful ko. Waaye dafa jël Abdourahmane Diouf du ko porté, te Abdourahmane Diouf mi fii la toog ne képp ku bëgg a am base politique dañ nga am décret. Décret mooy lan? Fal say nit pour am base, wala nga am xaalis boo surfacturé sàcc ko dem joxe say nit pour am base. Lii la ku wax noonu li mu doon. Léegi Sonko nag gis na ne kii fu mu nekk nii daf ñuy tardeel, toxalal nga seeti keneen nga indi ko, nga lànk di xëccoo moom. Tey mu dugale ci guddi gi, guddi gi mu dugale Abdourahmane Diouf sa noonu démb dugal na ci guddi goo xam ne mënu la cee génne. Sonko su soppee démb la mën na la cee génne, nga dem di ko jënd Abdourahmane Diouf mi nga xam ne sa noonu démb te mënu la cee génne. Lii mooy lan? Léegi nag fu mu nekk nii leen affaire moo am, Sonko moo leen couvrir si gouvernement bépp tiir bu ñu doon tiir ci moom la daan yem. Léegi nag nga jëm ko isolé ba nit ñi xam lu xew. Léegi rocc nañ Sonko jàkkaarloo yow, ñu ne tiir bari dama ko fenn commencé caalik. Caalik gi mooy lan? Xebal waa CNRA na waaw Walfadjri nii, Cheikh Bara Ndiaye nii, caaxaan képp da ngaa caalik. Ousmane Sonko yàgg nañ koo téere bali, mais mosoo gis mu saalik, mosoo gis mu onk, parce que daf ko attan, Yàlla daf ko xam ne mën na ko, mu teg ko. Léegi nag kooku na yow comme mënoo ko, moom mën na ko, attan na ko, da nga waroon a fexe mu nekk sa côté. Ku ko saag nga défendre ko, mais nit ñi dañ ko saag nga toog du ko lijjanti, taxaw ne daa ko yokk garaatam, yokk ko lépp nga koy wax, dara amul ci. Tey li Sonko nit ñi génne ko sa diggante ak moom nag, ñu lay téere nga commencé saali di woo waa CNRA. CNRA mën la ci musal parce que nit ñi am nañ information, xam nañ la xew, ñun xam nañ fu dëgg nekk ak fu caaxaan ne. Lii da nga def li nga soobu ni billaahi doo ci am ndam, te ñoo la ko wax nag, wasalaam.
Sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fexee la fay donga yi nga xëy ne ñooy jàng ci université bu Cheikh Anta Diop lépp tuuru, ndax gone yi maanaam li nga xëy ne mooy bourse yi ci leen yaakaar yu bare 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 bare. Te beneen bi dinañ leen fàttali ne maanaam université ñu bare bare dee nañ fi, te université maanaam du loo xam ne nit ñi dañ faa war di dee, déedéet. Jàng moo leen fa yóbbu, waaye dee moom yóbbu fa nit ñi. Loolu nan ko bàyyi xel, parce que bu ngeen xoolee ku mel ne Balla Gaye, ku mel ne Bachirou, ñu bare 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 ñu mën nga leen limee noonu, ñoo xam ne si ci université yi lan faatoo, te ci lu mel nii rek lan faatoo. Kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax bu fekkoon benn weer ngeen leen amel wala ñaar wala ñett, nit ñi ne nan ko négocier, waaye 13 weer nag moom dafa bari. Waaw, 13 weer dafa bari. Yow président de la république, tey ñu ci bare bari maanaam ci leen yor seeni wayjur, ndax léeg-léeg maanaam wayjur day toll foo xam ne doomam ji mag mooy dem université, te doom joojee lu bare bari moo ko war ci kër gi. Léegi nag 40 000 yooyu ngeen leen fay ko néew, moom la ñuy dimbalee seen wayjur yooyu. Kon loolu na ngeen ci bàyyi xel. Beneen bi mooy lacrymogène bi nga xëy ne moom ngeen di dóor, 60 000 francs lay jar. Te yaakaar naa nag wax dëgg Yàlla dóor lacrymogène boo xam ne 60 000 la, fay 40 000 moo gën a yomb. Loolu ngeen bàyyi ci xel. Beneen bi, président Sonko, nga génn mën a wax ak gone yi, dalal gone yi, loolu lu am solo la. Parce que it xam na ne yow boo génnee gone yi dana amuk dal. Yow xam nga ne boo génnee gone yi dana amuk dal. Kon maanaam nga génn jot na sëkk ngir ak dal dellu si ci réew mi, rawatina ci université bi. Beneen bi nam xam ne sunu nawle lan fa nekkal, ndax ñëpp duñ ay sénégalais. Ndax bu ñu waxee université Cheikh Anta Diop rek, maanaam réew yu ne bàyyi ko nan fu ne ñëw ci université bi di fa jànge, loolu nan ko bàyyi xel. Te beneen bi it image réew mi nan ko sàmm, ndax loolu dafay lu am solo. Ndax lii nga xëy ne kenn ku ne sa ndaw ñi fii yaa ngi xool ba xam ban situation la nekk ak yu mel noonu, loolu rafetul ci li nga xëy ne mooy réew mi. Kon ministre bii nga xëy ne moo yor wàllum njàng mi, parce que dégg naa ko mu naan gone yi danañ jënd lekk, danañ jënd nangam. Damaa xamul nag loolu ngay dëggal ba léegi am déet, damaa xamul loolu ngay dëggal ba léegi am déet. Waaye daal li am ba am mooy maanaam gone yi nga xëye jàng moo leen tax a jóg, te yéen ñi ñëpp jaar ngeen ci université ba te xam ngeen la fa nekk. Dama ne 13 weer moom jaaduwul. Comme que nag yéen a ko def ci constitution Sénégal, engagé leen ko. Genn daaray Alxuraan joo xam ne mi ngi taxaw di taalaka fayaka def yëf, kenn mësu koo gis. Daaray Alxuraan juy grève, kenn mësu koo gis. Parce que comme que dugalul leen ci maam war leen a jox wala war leen a am, te ñoom ñëpp a yem, muy étudiant bi, muy kii jàngale ci daaray Alxuraan, ndax ñoom ñëpp ay sénégalais lan. La ngeen war ca kee waroon na leen ci kii, waaye defu leen ko. Waaye nag gis nga bu ngeen defee maanaam li leen war, bu ngeen ko defut nii rek lay demee. En tout cas daal génn leen ngeen fay dongay ñëwee seenum njàng.
Gone it ngeen bàyyi xel ne maanaam li nga xam ne mooy lii ngeen di def dana leen yàq lu bari, ndax at maanaam dana leen retardé at moo xam ne maanaam waroon ngeen koo romb te du ngeen ko jàll. Kooku loolu na ngeen ko bàyyi xel, maanaam dana at moom dangeen ko retard, te loolu it baaxut ci yéen, ndax dangeen war a pare ci njàng mi dem defi leneen, ji mu wuti liggéey wala ngeen def formation wala ngeen defi leneen. Kon loolu it na ngeen ci bàyyi xel baax, parce que lu ci bari yéen a ngi tardé seen bopp, lu ci bare bari yéen a ngi tardé seen bopp, te ñoom ñii tardé tun jàng nañ ba pare. Loolu nag na ngeen ko bàyyi xel bu baax.
Waaw, salaam patriote, ñu ngi ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di jàllale ay information yu ndaw rek concernant mbirum université. Coow li bari na trop depuis quelques jours, waaye dañu gis ci biir coow li am ay gars yoo xam ne dañoo profité génnaale di jéem a jaxase Ousmane Sonko ak askan bi. Lan moo si yoonam? Ousmane li ko war yëpp mi ngi ci suba ngoon, guddeeg bëccëg. Waxtaan leen ak ndey mbill ji moom ci boppam, mu jublu ci seeni mbir. Bu fekkee 5 milliards moom mooy décanter seen problème, loolu na ko président génnee mu jox leen ko, coow li fay, mu jeex tàkk. Mais Ousmane Sonko lan la ci? Ku jug Ousmane Sonko, lu waaye wax ni Ousmane Sonko, li ngeen bëgg xam nañ ko, da ngeen ñoo bëgg a jaxaseeg moom. Sonko mun leen ñoo jaxaseeg moom. Tey lañ gën a samp ci moom, tey lañ gën a dëggal suñu bopp ci moom. Billaay wallaay tallaay, Ousmane Sonko seul. Coow li bari na trop, mais xoola moom mooy lijjanti problème bi, du yàgg dara, incha Allahu rabbi. Wasalaam.